Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Waaw, di am mbégte nag ndax lii loo xam ne jullit daf ko war a def la. Ñun fii ngeen ñu fekk chaque année ci buntu kër gi dañuy defar ay café, di jël ay mburu di ko jox ñi ñu dëkkal at mi yëpp. Mais nag innovation bi ci am mooy Maa Ami Seck, ngeen gën ko xam ci Mia Beauté, daf ko innové ren, def benn ndogi solidarité. Moom nag sama doom la, ndax magam bu mbokkal ndey ak baay Awa Ndiaye mooy sama soxna. Maanaam ci man la nekk ba toll nii maa ko maye. Mais bu defee lii dama ciy sant, parce que boo yoree xale ba mu am li métier, nga dugal ko métier mu jàng ko ba mokkal ko ba mën caa jëlee loo xam ne mën na cee def ndogu solidarité, jàppale ay moroomi jullitam ci ndogu, loolu mbégte la. Xanaa da ci am bànneex rek ak mbégte bi ma leen fi gisee yéen ñii. Waaw.
Loolu am na solo, mais ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek ci Maa Ami noonu ba nu doon wax Maa Ami mooy kan.
Waaw, moom nag jigéen ju nangoo liggéey la, jigéen ju nangoo daan dooleem la. Bokk na ci li ma nga ko xamal te ma mën koo waat mooy nit ku nangoo liggéey la, nit ku respecté boppam la, mais nit ku respecté aussi tamit ñi muy liggéeyandool la. Loolu nag su fekkee da nga yor xale ñu jox la ko mu dem ba màgg am jikko yooyu, war nga koo mën a seede. Waaw, loolu rek.
Ñu mel ni ñu ngi nekk si weeru koor, mais dañuy gis à chaque fois bu koor gi ñëwee gars yi dañuy def ay acte de solidarité. Tey Ndeya Beauté def ni yow sa teewaay bi fii tey ak sa relation ak Ndeya.
Waaw, non, Mia Beauté man maa ko yar, sama doom la, maa ko yar. Mais lii mu def, mbégte bi ma ci am mooy jullit bu ne war na koo def, parce que dañuy doomu tàndarma rek boo ko joxee nit ku woor fay gi xamoo nu mu toll. Asamaak nag ku jël lu toll nii ci sa ñaqu bopp def ko, loolu duñu mën lu dul di ko ñaanal li mu def ren, su déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp fuuf ci barke yonent bi.
Question bi ni bëgg am moom mooy Secka na lay dundee koor gi?
Waaw, ni may dundee koor gi mooy ni ko jullit yëpp di dundee. Secka jullit la, xanaa di ko def ni ko nit ñi di defee rek, di xëy julli, xëdd, julli say farata, woor ko comme ni ko nit ñi di woore.
Mais dafoo xëdd tëdd woor kii ndogu.
Non, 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 loolu moom man moom naturellement ñi ma xam sax xam nañ ni man mënumaa nelaw lu passé 10 heures. Waaw, dama koy def ni ko jullit yëpp di defee, parce que nag jullit laa comme ñëpp.
Dañu gis ni chaque année bu ndogu ñu bu koor gi yegsee, activité culturelle yi, maanaam wàllu musique, lépp day arrêté. Mais am na beneen tendance bu génn, maanaam ñoom ñëpp ñi ngi def ay live ak kii. Ñu bëggoon xam yow loolu noo ko gisee.
Waaw, non, xam nga technologie nag moo avancé, moo may opportunité boobu waykat yi, moo ko may célébrité yëpp laay wax. Waaw, lu bees la rek, phénomène la bu xew rek ñëpp di ko def. Mais nag man damay jàpp nii rek du lu xew rek ñëpp àndandoo def ko. Am na ñu koy def, mais am na ñu ko deful, du ñëppay live. Ouais.
Waa Secka, mu mel ni si weeru koor lañ nekk, mais du ñàkk ñu laal li nga xam ne moom moo di actualité. Parce que boo yow nga nekk Pikine, nekk benn porteur de voix, tey jii ñu dégg ay arrestation ku mel ni Pokola Baldé nga xam ne ni jàpp nañ ko, lan nga mën a wax si koo xam ne ni seen doom la?
Waaw, man xam nga loolu nag Pokola li mu def ban jàpp ko, wax dëgg Yàlla xawma ko. Am naa ci lu ma naqari trop, parce que nag suñu doom la, ndax doomu Pikine la comme ñun niñ nekk doomu Pikine. Leen doomu laa ci xaw a ñaawlu. Pokola li mu def, def na ko lu jiitu muy dem aéroport. Pour man waroon nañ koo mën a woo wala dara lu jiitu muy dem di defi prestation, loolu rek laa ci ñaaw.
Mu mel ni ki tamit di Niang Ballo moom tamit dégg arrestation.
Waaw.
Yow mi nga xam ne porteur de voix nga tey, boo amoon benn message boo xam ne yaa leen koy lancé pour ëllëg ñu bañ a def yu mel noonu.
Waaw, xam nga àdduna moom dafa dox doxin woo xam ne lépp lu nit def rek bis dina ñëw, même bu dul ci àdduna bis dina ñëw yow man xiyam ñu atte la ko. Kon lu waay di def na ko rafetal, rawatina nag koo xam ne ku ñu xam la. Xanaa di ñaax sam bopp, di ñaax ñëpp rek, di leen wax ni moytu daal jot na sëkk ndax wóoratul. Waaw.
Ban jàngat nga am si période weeru koor bi ngay dégg des fois gars yi di live di wax si ay nit, ay di wax si jàmbur, lu mel ni ki nga xam ne ni moom mooy Baye Ndiaye ak Betty wala keneen ak keneen loo xam ne yaa ngi dégg ñuy live wala di leen waxal yenn moo yoo xam ne ni mën na ñàkk si réseaux sociaux.
Waaw, xam nga loolu moom yàggoon na Sénégal, xanaa technologie bi avancé moo tax ak Xibaar yi nga xam ni da ngay def léegi lii dara mu wër àdduna, moo ko yaatal yaatal boobu ba nit ñi ko def. Mais xam naa ni daal nit ñi instant bii waxkatu dëgg yi dañ leen a minimiser, ñii sosalaate ñu favoriser leen te rafetul. Man àdduna léegi boo dul wax lu ñaaw wala doo wax lu bon, fi mu ne bu ma waxoon lu ñaaw fii léegi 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 bala ñoo tëdd, yéen sax yéenay njëkk a sawar ci partager ko. Mais tey bu ma waxoon lu rafet di ngeen ko, bien vrai que di ngeen ko partager, waaye bu ma waxoon ci nit tey lu ñaaw rek ci ngeen di gën a sawar.
Est-ce que du société bi moom moo dem ba tollu foofu?
Société bi nag moo dem ba yàqu yàqu ba boo xam ne déglu lu ñaaw a leen gënal fuuf déglu lu rafet. Parce que tey lii lu ñu war a siiwal la, ñëpp yëg ko ndax jëf ju rafet la. Mais bu fekkoon dafa organiser tànn beer ci diggu koor gi, ñëpp a koy jéem a découvrir.
Dëgg la.
Te loolu rafetul. Waaw.
Waaw, ah, du ñàkk tamit ñu laaj la, Secka mu ngi si koor, mais après koor lan ngay waajal? Gëj nañu dégg.
Waaw, dama am album bu mooy waaj a génne nag incha allah après koor gi bu soobee Yàlla. Projet bi commencé woon nañ ko avant koor gi, mais xam nga ñun ay jullit lañu. Bu koor xisee ñëw lépp luy activité bépp jullit dañ koy arrêté. Même boo ko arrêté wul sax, jullit yi bu koor jotee ñoo amul jotu leneen lu dul koor. Waaw.
Lan lañ mën a xaar si album ay featuring?
Ah.
Mën nañ xaar featuring?
Non, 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 amul. Aba am na ay featuring, mais featuring ñi ma ci defal ay featuring du nit ñi ñu xam. Comme ni ma daan def rek laa def, woo ay nouveau talent yoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk dëkk ci banlieue bi, ma jox leen seen.
Yow Wally Seck ak Secka.
Waaw, loolu yàgg na, def naa ko bu yàgg. Wally deuxième album am def nañ ci duo man ak moom. Waaw.
Mais instant bi dañ soxla beneen.
Waaw, incha allah, kooku moom sama doom la, sama xarit la. Ci koor gi maa ngi profité di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la, nit ku jox cër.
Mais bi nga déggee coow loolu ci kër Wally Seck, yow noo ko dundee?
Waaw, xanaa rek Wally xam nga lu mu déggagul Sénégal, Wally wasin na, mais dégg na lu ko raw. Wally jiiñ nañ ko fi lu ne, mais loolu il faut mu am ndax moo jiitu. Kenn du jiitu, kenn du joxoñ ku nekk ci ginnaaw. Booy joxoñ da ngay féetale sa baaraam ci kanam. Moom na xaar lu ne, dina dégg lu ne. Déggagul lu Youssou Ndour déggul. Waaw.
Mais entourage am moom noo ko gisee ba xam baax na wala? Parce que boo gars yi ñi ngi koy jam, ñi ngi ko baram ci.
Waaw, man nag mënumaa bonal entourage Wally Seck, ndax Wally Seck bi mu fi juddoog léegi waye gu fi lu nit ñi wayul. Kon su fi tollee fii mu toll, damaa jàpp ne am na entourage bu baax. Daf di nag yenn yi mënut a ñàkk ci mbir, mais man entourage bu bon moom gisuma ko ci moom, wax dëgg Yàlla. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Daan bu baaraka ñoo ngi sant ñëpp, di julli, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, di des sant ki nga xamante ni moo woote lii, muy maa ami. Maa ami mi nga xamante ni nii jigéen la waaye jàmbaar la. Maa ami mi nga xamante ni nii woote joxe ay ndogu, loolu dafa yomb. Am na ñoo xamante ni ñoo ko ëppale fop waaye defuñu ko, waaye moom dafa boole lim am lépp def ko di joxe ndogu te Yàlla rekk tax. Ndax weeru koor boo leelee benn nit, boo leelee benn nit, yow moomay bokk yool bi. Kon maa ami xale la, waaye li mu def nii wax dëgg Yàlla mention spéciale. Dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko ba lépp lu mu mën ren. Tey mooy première édition bi, lu mu mën ren Yàlla na woon lu ko ëpp déwén ci barke Seydina Muhammad. Maa ami ku baax la, fii la juddoo, fii la yoroo, fii la fekk baax. Boo gisee ni ko xale yi defaree ay hôtesse yi niñ ko defaree leen nii, nga xamante ni am na fii cër, am na ci koñ bi ke cër. Hôtesse yi ñi ñu ko defal ni nga xam ne am na cër ci koñ bi. Kon nit boo dëggee si gox, juddoo fa, yoroo fa, da ngaa war a am ak ñëpp jàmm. Loo xewle ñëpp génn. Ñoo ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla ko Yàlla guddal fanam, wéral ko. Waa Mbay Production nag, man teew naa ci turu Mbay Production. Waaw.
Mu mel ni première édition la, mu def lu yànji li, macha allah. Ban message ngeen di lancé pour yeneen année yi, lan ngeen di préparé pour mën a defaat lu gën a rëy nii?
Incha allahu rabbi déwén. Sëñ Fallou moo doon wax naan tepp tepp moo gën yuréet. Déwén mooy dàq fop. Déwén boo leen ñëwaatee, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te ñu fekk ko te tal ko te mën ko, incha allah. Déwén dinañ yeew fii nag ngir bis bi, ndax maa ami bisam ay nagi nagi nag lan war da Daaneel fii ndax baax na, xol bi rafet na. Waa sant Yàlla gi nag mu dëkk, ah, ñëpp a ko sow fonk, ñëpp a ko bëgg, mu respecté ñëpp, am ak ñëpp jàmm. Lii nag boo ko bëggee waa koñ bi yëpp génn respecté la, da ngay am ak ñëpp jàmm ci koñ. Koñ boo ci nekkee da ngay am ak ñëpp jàmm, di diisoog ñëpp, ndax jàmbaar la, liggéeykat la, ku nangoo liggéey la. Neewul borom këram tukki na rek day toog di xaar mandat, waaye dafa ne déedéet, lu ma liggéey balaa sama borom kër di def, man ma defal sama njaboot, defal sama bopp, leneen lu ñëw bénéfice la. Nit ku baax la.
Sa diggante ak moom?
Sama jigéen la, sama xarit la, man ak moom daroo yàgg. Waaw, mu nekk nit ku baax, di jigéen ju nangoo sëy, nangoo muñ. Yal na Yàlla sàmm ko, defal ko tawféex, guddal seen fan. Yéen ñi nag internet yi, ñu ngi leen di ñaanal yéen lu baax yéen la, lu yàqu it yéen la. Waaw, lu fi baax yéen la, lu fi yàqu it yéen ñii la. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla defal tawféex. Seen télé yi léegi lépp nit ñi lii la ñuy seetaan, lii internet la ñuy seetaan, seetaanatu dara lul internet. Ñi ngi ñaan Yàlla na ngeen am ay télé yi, télé yi bii di gën a bëri ci barke Seydina Muhammad. Maa ami sawru Ramadan, 15e jour koor, dimanche le 16, incha Allahu rabbi, ba déwén.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.